Ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Xibaar yi, wàllu yoon la ñu koy tàmbali ak atte bu ñeel ndaw yi nga xamante ni danoo demoon songi kër sous-préfet bu Maka Koulibantang ak adjoint. Alarba tey ji kon la ubbiteeg boobeeb atte ñeel leen yooyu ndaw ci penku Sénégal. Dinañ ci àndaat ak yéen, du ñàkk ci bëccëg gi, ci lu gën a yaatoog Moussa Oumar Guèye. Ubbi tey jàng tey ci jamonoy coronavirus, COSYDEP di yëngu yittewoo lool njàng mi Sénégal, fas ci yéene amal ab campagne woo ci ñëpp nag ne ay acteur ngir ubbite gu jaar ci yoon ci anam ya mu gëne. Wàllu xibaar bokk na ci gàmmu gi ak njaboot ak Cheikh Oumar Foutiyou Tall, nanu ca taxawee ngir rek xamal mbokki taalibe yi ne duñu ko mën a amal ren jamonoy coronavirus googe. Naka noonu ziyaara bi ci janvier 2021, muy nag lu safaanoog taxawaay gëcc pal geneenuk diwaan gu tedd foofe. Njabootug maam Xawaan Ngom radiyallahu taala anhu fas noonu yéene màggal gane si àddina gën gi mbindeef. Diwaanu Louga, 15 poste de santé yuy sàkk 70 ci million ci agence couverture maladie universelle CMU. Jamono yu kilifay kër gi di CMU sàkku ci yooyu poste de santé ñu indi kayit yi firndeel bor bi. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ni ñu ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, ci wàllu yoon ak ubbite atte bu ñeel ndaw yi demoon songi kër sous-préfet bu Maka Koulibantang ca ba penk bu Sénégal tey ci kanamu attekat bi. Yooyu ndaw, ñu fàttali ne danoo dali woon ca kaw su kër sous-préfet ak adjoint gannaaw ba ñu leen lankale ñoom yooyu kilifa ñu amal yooyu ndaw seeni manifester ci wàllum culture. Mu nekkoon ci jamonoy pandémie coronavirus, ci ku ne xam ne ci yooyu jamono ak tere dafa jiboon ci réew mi jëm ci bépp dajaloog mbumbeel ak xumbaay. Ñu des ak coronavirus gi ak li nga xamante ni mu ubbite ak l'école yi. COSYDEP ñoom di amal ab campagne ngir ubbite gu jaar ci yoon. Naka noonu it ñu ciy woo mbooleem acteurs yi ci wàllu éducation ci Sénégal. COSYDEP di ñaan it état bu Sénégal mu gunge lépp nag ak i koppar di budget fonctionnement bu at mi, orienté élèves yi ak it naka noonu affecté jàngalekat yi ci tàng yëwar. Ci conférence de presse lañu ko xamle ci teewaayu Oumar Mbow.
Même bu fekkee ubbite école bu mel ni musta am, baat baa ngi seeni gémmiñ.
Ubbi tey, jàng tey.
COSYDEP noppi na ngir jàng bi gën bu baax ci tàmbali année scolaire bi. Bi ñu sukkandikoo ci directeur exécutif am, fi mu ne nii nguur gi kay moo war a def li gën ngir atum scolaire bi ren jaar yoon. Cheikh Mbow.
Ñëpp xam nañ ni am na mbir yoo xam nag dépendre ci ñun, ci gouvernement la dépendre. Donc ñoo ngi koy woo ne ko li dépendre ci moom, moom it na ci jéem a def lépp li nga xam ne moo ko li ko ci war. Li dépendre ci moom mooy li muy fexe ba xale yi nga xam ne réussir nañ examen, ñu orienté leen ci teel. Nu ñuy fexe ba jàngalekat yi ñu war a pousse changer classe, ñu mën leen a teg aussi, affecté leen ci teel. Nu ñuy fexe ba ñi nga xam ne ñoo ngi leen doon tàggat ci jàngale, ñu fexe ba ñu pare ci waxtu wi école bi di ubbi. Nan la ñuy fexe aussi ba matériel bi école bi soxla pour mën a fonctionner, ñu mën cee jot ci biir vacances si 15 fan ñu dese. Nan la ñuy fexe aussi ba nga xam ne budget bi nga xam ne moom la ñu war a jox école yi mu mat ci waxtu wi ñu ko laaj.
Service civique, éclaireur ak éclaireuse yi itam soobu nañ seen yoxo ngir njàng mi mucc ayib ci tàmbali année bi.
Man la Maysa Ngom, di liggéey donc service civique national. Service civique national nag dafa waxoon il faut mu dugal ci loxoom, jox leen ay 50 volontaires ñu liggéey ci ay écoles yi nga xam ne dañ leen di choisir, setal leen, sell leen, ba su élèves yi ñëwee jour boobu noonu ñu mën a jàng.
Aminata Violette Thiam, permanente nationale de l'association des éclaireuses et éclaireurs du Sénégal. Dinañ jóg taxaw ànd ak COSYDEP pour que école yi yëpp set, pour que xale yi ñu mën a jàng si ci waxtu bi mu waree.
Cheikh Mbow ak ay partenaire am di ñaax élèves yi ngir ñoom itam ñu ñëw ci tàmbali njàng mi ci bésu ubbite bi, 12 fan weeru novembre bi ñu dëgmal.
Jërëjëf Oumar. Ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy coronavirus gi ak lu jëm ci wàllu ndaje diine yi. Fàttali wala leeral rek li nga xamante ni mooy dogal tukkee ci njabootu ku tedd ki di maam Rawaan Ngom radiyallahu taala anhu. Ñoom jël nañu dogalab amal gàmmu gi talaata démb ji la ñu daal di dogal lu ni mel. Ci yooyu jamono njaboot geneen guddi ne ci Sénégal di njabootu Omar yéen, ñoom xam leen ni gàmmu gi dana koy daal di toxal ba weneen. Sàkku ci ñëpp ku ne fa nga ne bu bis ba nga daal di ko màggal gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ziar général bi ñu doon amal ci weeru janvier bu ci ne, njaboot gi démb xamle seen nag tënku ci kilifteef xalifa bu tedd bi Thierno Bachir Tall. Association soppe Cheikh Oumar Foutiyou Tall doon ci amal déclaration démb ci mosquée Oumar yéen Haj Seydou Nourou Ba.
Guléet ay at tey ñi safoo xew-xewu diine ca njabootu El Hadj Omar Foutiyou Tall duñu mën a dem ci gàmmu bi ndax du am ren. Naka noonu ziyaar yi nga xam ne dañ ko doon amal ca Louga ak ci Ndakaaru ci janvier 2021 du am. Cheikh Ahmed Tidiane Tall bokk ci kuréel bi ñuy wax Ahbab Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Famille Cheikh El Hadj Omar Fouti yëpp nag ci Sénégal yëpp, suñu waxee rek lépp dugg nañ ci. Ñu wax ni gàmmu gi ko daan def fii ci Alwaar ren, tabaarakallahu, du am. Na ku nekk fa nga nekk foofu ngay gàmmoo. Daan jógee Fuuta di ñëw ak ñëpp, tabaarakallahu, jaratul ñuy ñëw. Ku nekk fa nga nekk mën nga fa gàmmoo. Ñaareelu décision bi mooy ziyaar yi nga xam ni moo daan am ci ziyaaru Cheikh El Hadj Omar Fouti yi fii ci Sénégal. Xam ni ziyaaru Dakar a ngi fi, ziyaaru Louga ngi fi, waaye yeneen ziyaar yi ci biir dëkk bi yëpp ni doon na am ci janvier bi, ziyaar yooyu yëpp ñu wax ni ziyaar yi benn ziyaar du ci am.
Dogal la boo xam ne dafa am gannaaw ay waxtaan diggante xalif général njaboot Cheikh Omar Foutiyou Tall di Thierno Bachir Tall, ki koy taxaw xadara boobee di Thierno Madani Tall ak képp responsable ci boobulee njaboot.
Suñu kilifa Thierno Bachir jox ndigal njabootam yëpp, jiital si sëñ pap, suñu mag Papa Tall, suñu mag xaadimul xadratul umariya di Thierno Madani ak seeni rakk yëpp, ni leen waxtaan leen nu ngeen di def ci programme yi nga xam ni ñooy programme mu kër gi. Bi ñu waxtaanee ci loolu, fa tabaarakallahu, tagaak Thierno Madani ak seeni rakk waxtaan ba juboo, ñu am ci lu ñu.
Njabooti Cheikh Omar Foutiyou Tall nag ne mbas mi moo waral yile dogal, ndax dañoo jàpp ne moytu war na ñëpp.
Jërëjëf Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu waxtaanee coronavirus ba tey ak lu ñeel grand màggal bu Touba Mbacké. 2 ay bés ginnaaw màggal gi, di diir bi nga xamante ni ci la doomu jàngoro bi faral di làqu ci yaram soog a feeñ léeg-léeg. Diir boobu ñu doon taaxiru nag mu jàll 2 ay bés ya, seetlu nanu ne borom bi def na jàmm ba lii di màggal gi yokkul ci fenn jàngoro ji. Loolu nag kuréel gi ñu dénkoon li jëm ci wàllu fàggandiku ñeel jàngoro ji rafetlu ko lool ci conférence de presse démb. Terewul ñu ngi wéy di amal lii di vigilance, di moytu geek farlu gi. Soxna Marema Diop.
Unité d'alerte et de prévention épidémiologique di kuréel gi nga xam ne xalifa général des mourides moom moo ko sampoon ngir ñu saytu màggal gi ak mbas mi. Li ñu wax leer noonu naññ, nee nañu màggal gi amul benn njeexital boo xam ne am na ko ci mbas mi. Ñu yokk si sax ne bu ñu sukkandikoo ci leen di may ñu koy xayma, bu wàññeekuwul ci diirub 14 fan yi ñu génn, mbas mi yokkuwul fii ci Sénégal. Professeur Lamine Gueye mooy njiitu kuréel googu.
Ci 16 592 tests yu ñu def 14 jours avant le màggal, cas positif yi 408 la woon. 15 jours après le màggal, sur 13 368 tests, 302 cas positifs. Nga jël cas communautaire yi, 14 jours avant le màggal, 222 cas. Après màggal gi, 163. Nga jël cas grave yi, c'est important parce que épidémie bi ñu compté 205, 205 14 jours avant, après màggal 76. Décès yi, 10 décès 14 jours avant, 7 décès. Donc li ñuy wax indicateur épidémiologique Covid bi, ñoom ñëpp dañoo effondré wu.
Ñu ne nag ndam li buñ ko amee du dara lu dul ab dispositif, waaye ay stratégie yu ñoŋ yoo xam ne dañ koo sampoon ci wàccaayu màggal gi.
Communication bi, c'était d'un niveau très élevé. Am nañu continuité des soins. Xalaatoon nañ ne aussi ñi dëkk ci quartier périphérique yi, comité d'organisation bi teel ñu koo indiqué, war nañ leen jàppale. Voilà, en résumé, stratégie boobu la ñu déroulé, ce qui fait que lutte bi contre la Covid, ça a été efficace.
Comité d'organisation bu màggal bu Touba bi nag nee nañu bilan bi nga xam ne am nañ ko ci màggalu ren gi dal na seen xel lool, waaye nag ci wàllu mbas mi xeex bi jeexagul. Dinañ def seen kéem kàttan di wéy di ñaax askan bi ngir ñuy saafonte ak digle kër docteur ba mbas mi jeex tàkk fii ci Sénégal. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Jërëjëf soxna Marema. Dinañu gën a yaatal waxtaan wi ñeel Touba ak jàngoro coronavirus ak docteur Mamadou Dieng, incha Allah ci kanam tuuti lay doon seen émission daan coronavirus. Daanu fexe jokkowaat ak moom, docteur Mamadou Dieng mi chef médecin chef bu diwaanu Ndiarème. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
71 ci million loole nepp bor la ñi nga xamante ni ñooy 15 poste de santé yu district sanitaire bu Louga di toppee CMU, couverture maladie universelle. Ñàkk pay gi ñeel boobe bor toll ci 71 ci million. Ñu ne yooyu poste de santé da leen a tere fay seen personnel, ba ca topp dootuñu mun di amee garab ci kër gi di pharmacie régionale d'approvisionnement. Ci yooyu jamono CMU moom dàq na tuuma yi, ab bor mu ne amu ko wala boo gisu ko ki gët, ndax ba fii yooyu poste de santé yi wax indiwunu ay justificatif di kayit yu firndeel bor beeg tolluwaay li. Dégg ngeen ci sunuy xibaar yi wees Cheikh Fall mi chef service couverture maladie universelle bu région Louga ak Abraham Paul Pouya.
Ca Mbour, ginnaaw bi nu paree xaaj bu njëkk bu liggéey Promovilles, responsable projet bi ñooy woo kilifa yi gox-goxaat yi di autorité locale yi ci ñu sàmm infrastructure di jumtukaay yooyee. Ñu ngi woo it maire yi ñu gën a ñoŋal alalu askan wi ci wàllu kon gestion ressources financières, fexe ba lii di équité territoriale di am, maanaam ngëneel ak koppar yi ak am amu Sénégal, gox yëpp ku ne yëg ca sa bopp, ku ne yem ca. Abdourahmane Diallo.
Yemale gox goxaan yi yëpp, koppar gi ñu yor ko ci anam bu jag, li ni mel moo nekkoon te mu formation bi nga xam ni dañ ko jagleloon élus locaux yi. Astou Joxaane Sow, coordonnatrice bu Promovilles.
Au-delà de tollale au niveau national, maanaam ci Sénégal, ci biir Sénégal yëpp, commune bu nekk aussi, quartier bu nekk da nga war a am lu mat par rapport ak li commune bi di réaliser. Donc ñun Promovilles programme la boo xamante ni day réaliser ay tali, di defar éclairage public, di defar assainissement eau pluviale. Mais loolu bu ñu ko réaliser, dañ koy jox collectivité territoriale, maanaam mairie, te mairie dañ ko war a entretenir. Boo nee entretien nag, da nga war a am xaalis boo ko mën a entretenir.
Mbour bokk na ci gox yi nga xam ni am nañu ay projet Promovilles. Li ni mel a tax maire bi di xamle ni dinañ ko toppatoo. Fallou Sylla mooy maire Mbour.
Infrastructure yi nga xam ne defal nañ ñu ko, ñu mën cee liggéey, di ko préserver, di ko defaraat ni ñu ko war a defar. Ñun nag jëloon nañu ay kii sax avec FERA, signé ñoo ay contrat. Boo ñëwee Mbour gis nga leen, ñu ngi nekk biir Mbour di nettoyer tali yi, di réparer, mais nag am na yu bari yu des.
Élus locaux yi nag am benn objectif: fexe ba téye anam gu rafet jumtuwaay yi nga xam ne jox nañ leen ko, waaye tamit wut koppar ba mën a amalaat yeneen ci ay jumtuwaay. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ay risque accident di lu yoote ñeel wàllum accident daal dina bari lool ci ñeel poste distribution énergie bu EMVG jamono yi ñu ne ci liggéey ak tabax ca Tambacounda. Donte nag ba fii borom bi def na jàmm, accident amagu fa. Inspecteur régional du travail moo ni yëgloo. Nangu nañ it ci weneen wàll ne lu jëm ci ouvrier yi fay liggéey, ñoom kenn ñàkku ci sam xëy ndax corona gi ak it wàllu transfert compétence di xam-xam bi ña nga fay baax na mu waree ci wàllu contrat ak it lii di responsabilité ci wàllu kon taxawaayu ko askan wi. Leeral li ndawal RFM ca Tamba, Abdou Diouf Junior.
Ba fii benn jéye amagul ci site bi, waaye nag war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ba taxawal comité d'hygiène, de santé et de sécurité boo xam ne moom mooy aar liggéeykat yi. Saa su nekk jafe-jafe mën na tukkee ci ñàkkum boobule comité. Mohamed Pam mooy inspecteur régional du travail bu Tambacounda.
Conséquence bi mu mën a indi d'abord moom mooy que ne dañuy exposer travailleur bi. Chantier dafa ànd ak ay risques, donc war nañoo am déjà un plan de circulation buy permettre travailleur yi ba ñu dugg ci jafe-jafe yu mel noonu. En même temps dañ optimiser liggéey bi.
Mu ne mbasum coronavirus bi taxul ba liggéeykat yi ñàkk seen liggéey.
Góorgóorlu woon nañ ba jéem a respecté bu ñu libéré benn travailleur, nañ leen maintenir seen salaire jusqu'à hauteur de 70 %.
Jokkalante xam-xam bi am na diggante ña bàyyi ko bitim réew indi seen mën-mën fii ci réew mi ak doomu Sénégal yi liggéey ci boobule projet. Naka noonu li ñu warloog askan wi ñu ngi koy doxal. Loole mooy gis-gisu Babacar Ndaw di secrétaire général bu MVG. Sina Sissoko mi jiite conseil départemental bu Tambacounda itam boobule gis-gis la ci am.
Xam nga électricité amu woon fii. Su fekkee ni population bi moo waroon fay pour électricité am fii, dina métti ci ñoom. Su fekkee ni population bi moo waroon fay pour ndox dugg fii, day métti ci ñoom.
Dañu war a profiter ci projet yu mel nii, jànkonteeg seen yeneen naataango étranger yi, am yeneen xam-xam yu jàng, expérience. Moo tax société ingénieur conseil bi, unité gestion de projet bi, dañuy fexe ba suñu ingénieurs yi di bokk ci personnel.
Tabax bi ñuy tabax bërëb boobee nga xam ne foofee ca Tambacounda moom moo war di séddale courant bi ci réew mi, daanaka 100 boo jël yegg nañ ca 70 ya. Loolee Babacar Ndaw moom moo ko xamle. Mu nekkoon Abdou Diouf Junior ci yoonu Kédougou ngir RFM.
Abdou Diouf Junior ci yoonu Kédougou, ni mu ko waxee, ñu koy ñaanal yoonaw jàmm. Ab raaya ngir directeur général bu Groupe Futurs Médias Birane Ndour, meilleur manager africain ci wàllu secteur média, di prix PADEV, prix africain de développement. Ay organisation yu société civile yu 12 ci réew yu Afrique ñooy joxe raaya gu ni mel. Fa nu ko wéer nag bokk na ca dayoob liggéeyëb kër gi mu jiite neb directeur général, waaye it ay innovation yu am solo ci wàllu programme ak yeneen. Foofu la PADEV kon wéeru ba jox ko raaya bi di meilleur manager africain secteur des médias, moom directeur général bu Groupe Futurs Médias Birane Ndour. Ñu koy ñaanal mu doon njiglaay, di ko félicité. Ci kanam tuuti sëñ Cheikh ak sport gi.
RFM Sport.
Maa ngi lay ziar.
Di la fay, El Hadj As.
Xanaa ñaari prix yi la ñuy booleeg bu Youssou Ndour ca Suède, ngir rek arrosé ko.
Waaw, dañ koy arrosé moom, rawatina na bu sama waay, Alaaji Birane Ndour, sama xarit.
Mu ngoog.
Waaw, kooku moom Kenn la ci man.
Alaaji bu gàtt, bisimilah ci wàllu tàggat yaram.
Waaw, wàllu football ak jongante yi nga xam te ñu ngi ko doon amal niki démb ci wàllu Ligue des champions ci Europe. Démb nag, jàppale ni Manchester United dafa dal di fekk Paris Saint-Germain ca dëkkam, dal di ko daan 2 bal ci 1. Idrissa Gana Gueye nag jot naa football gile jongante laata nag ñu koy remplacer ci mi-temps bi ndax blessure bu ko nga xam te ni moo ko daal di tëral. Gannaaw googu la jongante, ki nga xam te nag moo di Tassirou Diallo di suñu consultant am na commentaire bi nga xam te ne jot na ko ci def. Ñu déglu ko ci micro Malal Junior Diagne.
Équipe bu bon Paris Saint-Germain bi tey jii bon ñëw na si match bi, def na si li nga xam ne moom la ñu yaakaaroon que ne bon moom lay indi, mais équipe bu Manchester bi def na ko comme ni mu ko defoon daaw, fekk si ko dóor ko si dóor bi nga xamee ne mooy 2 bal si 1. Mais liñ si gën a gis mooy que ne waa Paris amuñu solution bu bari bi nga xamee ne moom la ñu waroon a indi si match bi pour mën a dugal ay but. Équipe bu Manchester bi taxaw na fi nga xam ne moom la war a mën a taxaw très équipe bu moom Paris Saint-Germain bi mun nooyi sonal na ko trop ba nga xamee ne bon dóor na ko si 2 bal si 1. Yaakaar naa ne bon erreur individuelle yi am si match bi moom ñoom xool nañ ne que ne bon waroon na mën a gën a mën a diis si ñoom et que bon franchement Manchester wanewaat na dooleem si kaw waa Paris Saint-Germain.
Ñu daal di wax ci geneen jongante. Leipzig moom démb dafa daal di am ndam diggante mag Istanbul Başakşehir di club Turquie 2 bal ci 0. Rennes ak Krasnodar dañoo daal di match nul un but partout. Rennes foofu la kii di Alfred Gomis daal di nekk, di doomu Sénégal, di seen góol. Chelsea, geneen doomu Sénégal fa nekk moo di Edouard Mendy. Ñoom nag démb seen dëkk ca Londres dañoo daal di match nul 0 but partout seen diggante ak doomu Espagne yi di waa FC Séville. Zénith Saint-Pétersbourg di ay Russe daal di ñàkk seen dëkk seen diggante ak Bruges bu Crépin Diatta nekk ci Belgique 2 bal ci 1. Crépin jot naa joué laata sax ñu koy génnee ci jogante googule. Lazio bu Rome moom démb dafa daal di daan daan yu di sax ñi di waa Borussia Dortmund 3 bal ci 1. Dinamo bu Kiev di équipe bu Ukraine daal di ñàkk ci digganteem ak Juventus de Turin 2-0 seen dëkk. FC Barcelone nag moom démb dafa daal di daan ñi di waa Ferencváros 5 bal ci 1. Gannaaw loolee, wax ci jongante yi nga xam te ne ñu ngi koy xaarandi niki tey yi ba tey ñeel lii di Ligue des Champions. Bayern Munich di équipe championne en titre moom dana tase ak ñii di waa Atlético Madrid. Geneen jongante diggante Ajax Amsterdam ak ñii di waa Liverpool. Match bi nag dañ ko daal di door ci bu 19h jotee. Ci googule waxtu, Olympique de Marseille moom ma nga ca Grèce diggam ak ñii di waa Olympiakos. Manchester City moom itam 19h tey jii ci ngoon digganteem ak ñii di waa FC Porto. Inter de Milan moom dana tase ak ñii di waa Borussia Mönchengladbach di équipe bu Allemagne. Yeneen jongante ñeel ba tey gile Ligue des Champions, Atalanta bu Bergame moom dana tase ak ñii di waa Midtjylland ci bu 16h55 jotee. Googule waxtu itam ñi nga xam ne di waa Salzbourg ak Lokomotiv Moscou dañu dal di tase. Real Madrid moom itam tey jii ci ngoon 16h55 diggante mag ak ñii di waa Shakhtar Donetsk. Ñu daal di waxtaanee Jeux olympiques 2026. Sénégal nag lañ koy daal di amal, appoon nañ ko nag ci atum 2022 laata mbas bi di coronavirus daal di ñëw, kon bokk wëlbati carte gi. Gannaaw loolee bañ jàppee àpp ci atum 2026, Sénégal jamono gi ñi ngi amal ay jéego. Dañ si daal di déglu Ibrahima Wade moom nga xam te ne vice président la ci biir Comité national olympique, doon itam coordonnateur général des JOJ 2026.
Ci wàllu plan bu bees bi ñu taxawal, présenté leen liggéey bi ci wàllu plan d'édition bi nga xam ñeent juróomi at ak weer a ngi nii toog nañ di ko bind ba finaliser ko. Présenté leen li nga xam moo jëm ci maanaam li ñuy wax transformation, maanaam bu Jeux yi ñëwee ci Sénégal, nan la ci ndaw ñi mën a jëriñoo, nan la ñu mën a fexe ba ñëpp gis ci seen bopp ci wàllu infrastructure yi ñuy développé. Te tey jii li ñu présenté, gis nañu ni ñoom vraiment ñun daal jël nañu yëf yi ni ñu ko war a jëlee. Plan bi leer na, reporté nañu, waaye am nañu vision bu leer ci li ñuy def suba, li ñuy def gannaaw suba, li ñuy def weer yi di ñëw, li ñuy def at yi di ñëw ba yegg ci pandaw. Donc looloo waral li ñu dem. May sant Yàlla ni bi nga xamee ni tout à l'heure Mamadou, président Mamadou Ndiaye wax na ko, gis nañu ni CIO ci seen bopp kontaan nañu, seen xel dal na ci liggéey bi ñuy def. Membre commission de coordination bi ñoom tam bég nañu, kontaan nañu. Mbir mi leer na, jaar na ci transparence ba gëm nañu ni yoon bi ñu jël buñ ko teggiwul, arrêté wuñ ci dara, wàcce wuñ ci suñu loxo, wàcce wuñ ci suñu tànk, incha Allah bu 2026 Sénégal dana wane xar kanam boo xam ni Sénégal dana wane loo xam ni dañ ne Afrique nii yéex nañ ko jox ay Jeux olympiques. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu lañ ci waxtaane tey. May félicité nag dëgg dëgg dëgg, di gërëm bu baax membre équipe bi nga xam ñoom laay liggéeyal ak administration yi. Ñu ràññee ci, wax naa ko, Agence judiciaire de l'État, ràññee ci AGEROUTE, ràññee ci CETUD, ràññee ci ministère de l'Enseignement supérieur ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni bu ku lim juum, waaye ñooñu dama leen mën a bañ a jukki parce que dëgg dëgg tey jii bu ñu mënee présenter projet yu mag yii, ñu ni lii dana tax Jeux yi am, vraiment gouvernement bi Projet yu mag yu mu teg la, waaye structure yooyu ñoo koy doxal ba tey ji ñu mën a waa CIO seen xel mën a dal.
Voilà, kon mbokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Ñu ngi lay gërëm, sëñ Cheikh. Ñu may dédicace Barthélémy Ngom, ndax mu ngi déglu en direct ci Guinée gënu ko yebal.
Suñu mbokk ba ca Guinée.
Naan bu leen arrosé ci ñëwaguma wala yow talal proclamation résultat ak après élection Guinée.
Man daal Alaaji, maa ngi koy baalu àq, di wéy di ko baalu àq moom Barthélémy sama xarit.
Jërëjëf sëñ Cheikh. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Soxna Anna Rocha ak yéen ngir chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Nu mu ko diggee woon, artiste bi di Daddy Bibson daal dina présenté ni ki altine ji weesu albumam bu mujj ci États-Unis gi mu nekk. Ab conférence de presse en ligne la daal di def ngir wone album boobee nga xamante ni mu ngi am 7 ci ay titre. Mu di album itam boo xamante ni mu ngi koy jegleel ki nga xamante ni moom moo koy xelal ci wàllu diine gi, Cheikh Mohamed Insa. Baye Assane Diaw moo ñu fa teewaloon.
Ca États-Unis ga mu nekk la Daddy Bibson léegi ñu koy dàkkantali Tidiane 733 Addo, jaarale ko ci xarala yu yees yi.
Insa dafa wàcc ci kaw suuf. Ma dédicacé ko album bi parce que moom enseignement yi Insa doon wax yëpp ak yonent Yàlla Muhammad moom la nekk di def ci biir ndaw yi. Lu yàgg dëgg la, maanaam munoo toog di nax jamono ci nekk nga nax ñëpp, naxanoo ñëpp mënul nekk. Waaw, donc moo tax ma jël album bi yaayam ko yaa Mariama Sall, mu nekkoon suñu yaay ba ñu teg ñun tamit ñun ñëpp si ak yi ñu tekkee comme ni muy def ak ñi nga xam ne moom moo leen jur, moom mu nekk suñu yaay. Donc mu nekk yaayu Insa bi nga xam ni man si moom laa jokk.
Fësal gi ñuy fësal album bu yees bi tax na ba ñenn ci ay naataangoom teewoon fa. Samba Mbaalo ñu koy woowee Bàcc Gelongal.
Daddy Bibson dafa di nit koo xam ne au fond de lui, boo ko seetloo, ku gëm boromam la, ku bëgg boromam, waaw, ku yàgg dox ci loolu. Tey jii boo doxoon ci milieu hip hop bi wala milieu musical bi, ñu bëri nañ la ne dem nañ nekk taalibe Baay ngir Daddy Bibson. Loolu c'est connu de tout le monde, ñëpp xam nañ ko.
Kii di Simon moom mi ngi woo sax ndaw ñi ñu déglu kàddu yu Daddy Bibson yi, wante teg si di ko bàyyi xel.
Ñuy ñaan rek nit yi di déglu, bañ a yem ci déglu mais dégg, parce que mu ngi ñuy woo ci spiritualité et je crois que moo ñuy jëriñ fii, di ñu jëriñ àllaaxira.
Njaayum bile album nag ñi ngi koy jaarale ci internet ndax jamonoy mas mi ñu nekk.
Jërëjëf Baye Assane. Ci agenda wu alarba ji daañu projeté film documentaire bi nga xamante ni mu ngi tudd Kaw Cheikh le patriarche, jagleel ko ki di Cheikh Hamidou Kane. Présentation bi dina am 4 waxtu ci ngoon ca école bi di Isaac, ca musée Théodore Monod. Mbokk yi, fi la ñu yem ci xibaaru ñeel aada yi. Di leen jaajëfal ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse ak seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Vox Populi nañu taxawaay boobee la kilifay réew mi taxawee ngir dakkal cas importé yu bari ñuy nemmeeku fan yi mu tukkee ci coronavirus bi. Ne ci 2 fan ci 40 cas coronavirus ak benn yu ñu am ci Sénégal, 25 ay cas importé lañu. Moo tax ñu bëgg cee jëli matuwaay. Ca matuwaay bokk na ci ne léegi balay kenn di duggati ci réew mi, il faut que da ngay def ab test buy wane ne coronavirus. Ca aéroport Blaise Diagne fa nga koy wane. Test boobee da nga koy def 5 fan laata ngay ñëw ci réew mi. Le Quotidien gisee ca ne yeneen frontières yu yees la ñu teg ngir dakkal li nga xam ne moo di cas importé yi am ci réew mi, ña ngi ko tegee ci aéroport Blaise Diagne. Sud Quotidien nañu à partir de tey test Covid 19 bi force lay doon ci képp ku bëgg a dugg si ci réew mi. Réew mi ak li ñu fi seetlu fan yi mu di coronavirus guy dellu gannaaw, anki dina kay ci la xëy di wax ba wax ñu ne daanaka 2 weer a ngi ñu seetlu ci réew mi wàññeeku ko cas coronavirus yi wàññeeku nañu ko. Ndax li ñu naan immunité collective moo ci am am déet ba tax ñu am résultat yi? Laaj la bu journal bi xëy samp ci xëtamu njëkk. Ami kàngam ci wàll yi joxe ci seen xalaat. Kenn ci ñoom di professeur Massamba Diouf, xam-xamam màcc jëm ci wàllu épidémie. Yéenekaay bi xibaar ñu it ne état bi nee na dina def la enquête, maanaam bu gëstu ngir am takk bu wér ci li am ci coronavirus bi ci réew mi fan yi, ana lan moo ko jur, ngir am pàcc mu mucc ayib ci réew mi, ab système sanitaire bu performant. Plan d'investissement bi nga xam ne teg nañ ko ci ak koppar yi ñu ci bëgg a dugal tollu ci 500 milliards ak 64, moom la Soleil national xëy di càmbar. Serigne Mbaye Thiam moom la L'Observateur xëy di càmbar. Ubbil yéenekaay bi mooy secrétaire.
National gi gàlloo mbiri élection ci biir Parti socialiste. Guddi yi ñu toll mu amee ndombal tànku ministre eau ak assainissement. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu nit la kook li ñu ci seetlu bari na loo xamante ne ji ngir mu dugg ci mbir ami ci unanimité bariwul. Le Quotidien nañu jàppal Serigne Mbaye Thiam, téyel Aminata Mbengue Ndiaye, bu ñu moytul dinañu ko dégg, ndax kii di Serigne Mbaye Thiam mësuta nëbbu yéeneem ngir doon secrétaire général bu Parti socialiste. Bi Ousmane Tanor Dieng faatoo ak léegi mi ngi dëkkee nas ay pexe di wut doole ak ñu ko dooleer ngir mu jiite parti Léopold Sédar Senghor bi. Te guddi yi ñu toll nag, parti boobee Aminata Mbengue Ndiaye moo ko jiite, parti bi mi ngi ci ay loxam donte intérim la. Las yéene kay nañu Parti socialiste mi ngi ciy ñool-ñool fanta siro guréy ak tibbantey tànk moo fa am ci diggante ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Mbaye Thiam ak ñi àndul ak moom. La Tribune nañu doonal Ousmane Tanor Dieng li ñuy lijjanti ci socialiste yi nañ ci bàyyi xel Khalifa Ababacar Sall, ndax moom Khalifa Sall am na ñu jàpp ne war naa mën a jiite Parti socialiste, am na it ñu jàpp ne war naa mën a doon candidat ci élection présidentielle yi ñuy séntu 2024. Macky 2012 di àndandooy Macky Sall démb yi, Sud Quotidien nee nañu Macky Sall mi ngi leen di gestu, mi ngi bëgg a fay naar bi xoromam. Ne gis nañu mu jël Sampol Dias bokk ci Macky 2012 teg ca wetam, jël Aji Mbergane Kanouté teg ca wetam, ñu weta ñaamu ba ci journal Source A. Lu aju ci pàkk mu di terrain yi député majorité bi ñaani woon président Macky Sall, yéenekaay bi nee nañu am nay wax ju ci waroo te mi ngi bàyyeeko ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Aji Mbergane Kanouté nee na terrain yooyee terrain 150 mètres carrés la, te it ñi ngi ko amee ci coopérative d'habitat bu Assemblée nationale, kenn mayu leen ko, dañu koy fay ba mu mat sëkk. Mame Bounama Sall mel ne ku naan ko waxal te Yàlla tax, ñun amuñu lu ñu jëndee ay terrain. Président lii di personnel Assemblée nationale ñoo ko sàkku ji woon ci président de la République ngir mu may leen terrain yi. Ñu teere ji ci xët mu njëkku la Sénégal, fekki fa ministre microfinance, économie solidaire ak sociale di Zahra Iyane Thiam. Lu aju ci li nga xamante ne ji mooy waxtaan yi mu séq gaa yi, bari na yu ñu ca waxtaane, bokk na ci financement jigéen ñi, élection locale yi ñu dëtmal, dogal ba mu jëloon cëpp ministère am ci jamonoy màggal gi ak coow la mu juróon, mbirum député Alioune Dembourou Sow, ponk bu ca nekk soxna Zahra Iyane Thiam waxtaane na ko ak laas la làkki gi police Sénégal lalli keroog ci réew mi di ay góor jigéen yi doon takkante ci Sénégal. Libération xëyee na ko ba wax ñu yu doy waar yu ñu wax ci enquête ba, enquête ba feeñal mbiru yéeme yu ca nekk. Les Échos feelu ko leeralal ñu ne mariage sub góor jigéen yooyee amewul ca Mermoz ga ñuy wax, mi ngi doon amee ca Sacré-Cœur 3 extension, ginnaaw résidence Les Mamoun. Journal bi nañu ñoom góor jigéen yooyee toll ci 25, ñoom ñëpp tey ji la ñu xam fan la ñu jëm ak yoon, ba mu des kenn ki ñu ne moo jiite woon yëf yi, ne moom ba léegi kenn gisu ko.
Universel Pousse ak seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Wàllu yoon ak ndaw yu Tambacounda yi nga xamante ne dañ leen di war a atte tey jii ca Maka Koulibantang, yoonu demoon dali ca kër sous-préfet adjoint ba fa, ndax lankal gu ñu leen lankaloon manifestation culturelle bu nu fa namoon ci jamonoy coronavirus gi moo waral dal gi woon ca kër kilifa yooyee, waral it seen ab janoo tey jii ak attekat bi. Ubbi tey jàng tey ci jamonoy coronavirus, COSYDEP yittewoo lool njàng mi, fas yéene amal ab campagne woo ci ñëpp nag ne acteur, woo nguur gi ci mu taxawee ca na mu waree ci jamono yi war gàmmu gi ak taxawaayu kilifa diine yu Sénégal. Njabootu omarien gi ñoom dogal nañu daal di baba beneen, naka noonu it ziar janvier bi dañu koy daal di toxal ndax jàngoroy coronavirus. Njaboot geneen gu Maam Xawaan Ngom radiyallahu anhu ca Paal ñoom fas yéene amal gàmmu gi di màggaluk gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Louga, 15 ci poste de santé yu sàkk 70 millions ne ab bor ci agence couverture maladie universelle CMU. Kilifay CMU ne ñu ngi xaar ba gis lii di kayit yi firndeel bor boobee, ndax dañu ko gisul boobaak léegi ki gët waral ñu dàq kon tuuma googu nepp bor seen digg ak ñoom. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm.